Bu tedd bii di bëgg a ñëw di 18 ci safar, dina am toujours ay waajtaay yoo xam ne dañ koy faral di ko def, di ko waajalee màggal. Waxtaan yooyu nag, jamono yi yëpp ñi ngi ci. Gis ngeen ci plateau yeeg télévision yeeg organe de presse yi nga xam ne ñoo am ci réew mi yëpp, fan yii yëpp yéen a ngi xool di gis waxtaan yi ñu ciy def, te loolu ñu yàgg koo def lool. Mën nañoo wax ne 20 at yi ñu weesu, noonu lañ koy doxalee ba egsi ci jamono jii, ci xilaafatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nafaana allahu bi barakaatihi wa xafizahu allahu wa raahu wa amadda fi umrihi. Muy jëmm joo xam ne ñi ngi ñaan Yàlla bu baax a baax, Yàlla yàggal ko fi lool, ba ay masruwaatam yi mu am ci yoonu murid yëpp Yàlla eggale ko. Sëriñ bi de moom Yàlla dogal na muy koo xam ne yéeneem rëy na lool, yéeneem ci yoon wi ak yoonam ci liggéeyal lislaam, yoo yéeneem ci ak yërmandeem ci nit ñi, foo ko takk rek weesu na. Waaw, ba tax na day waxtu wu ne day mel ni saa soo ko gisee yow da ngay yeesaat. Saa soo ko gisee loolu ñuy wax ci cheikhu tarqiya. Te cheikhu tarqiya mooy koo xam ne balaa wax nga jëriñu ci moom ci jëmmam. Loolu mooy cheikhu tarqiya. Waaw, cheikhu tarbiya day wax nga door a jëriñu, waaye cheikhu tarqiya moom xaalam ak jëmmam ci ngay njëkk a jëriñu. Moom nag ku xool Cheikh Mouhamadul Muntaxa xam ne cheikhun li tarbiya wa cheikhun li tarqiya, ñaar yëpp, wa cheikhun li taalim, ñett yëpp boole na ko. Ndax yett yi ma wax yëpp xëy na ñi koy door a xam rek ñoo ko door a xam, waaye ñi ko xamoon bu yàgg, ñun ñii nga xam ne xamoon nañ ko lu jiitu yii yëpp, nga xam ne kenn séntuwu ko woon sax, moom sax mosu koo séntu, musta xalaat ni àdduna mën naa dox ba mu nekk xalif général de Mouride. Ndax moom bokkoon na ci ay waxam, bokk na ci waxam saa su ne day wax ne ma am kilifa moo ma gënal ma doon kilifa. Loolu saa su waxee loolu lay wax, man ma am kilifa moo ma gënal ma doon kilifa. Te noonu rek la doon doxee ak ñi fi nekkoon ñëpp, di ay kilifaam, di ay magam, di ay waajuram. Ñu teel koo doyloo nag lool, teel koo doyloo ci diine, teel koo doyloo ci xam-xam, teel koo doyloo ci jëfam ak pëstéefam. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk topp na la am ngërëmam, door a toog fii mu toog. Yàlla na ko yàgg lool ci darajay bis yi nga xam ne Cheikhul Khadim waxoon na ne li ma ñaan Yàlla lépp ci bis bii la ma ko Yàlla may. Kon Yàlla na ko Yàlla defal yàgg fi lool. Xam ngeen ne nag moom li nga xam ne mooy liggéeyam, projet bi gën a am solo ci xilaafaam, xam ngeen ne, xam ngeen ko, waxoon na ko ca waxtaanam bi mu jëkk a def ak yoonu murit ak Sénégal ak jullit yi. Lam ci jëkk a wax dafa wane ne moom lii awlawiyaam, maanaam priorité bi nga xam ne moom la jiital ci lépp, moo di wàllu xam-xam. Loolu ba muy door a toog rek la ko xamaloon ñëpp. Ba mu toogee diir bu gàtt wane na ko, ndax dafa daal di jóg rek daal di ciy jëm, muy projet université bi. Université bi nag bu ñu koy wax ñu baree bare bare, surtout lenn ci jàngkat yi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, universitaires yeeg lenn professeurs yeeg, dafay am nuñ koy xalaatee. Léeg-léeg ñu ne ah, université Touba, ñu ne waaw, ah, Touba nu muy amee université? Dëkk bu amul ay lycée, Dëkk boo xam ne amul ay école primaire, dëkk boo xam ne nangam, waa université moom des di xëy rek tëb dal ca. Nga xam ne am na ñoo xam ne noonu lañ ko xalaate. Waaye nag loolu li ko indi mooy ñàkk a xam, ñàkk a xam li xew. Ndax Touba tëbul rek dal ci université. Dañu war a xam ne ni ñu koy waxee mooy système éducatif la, manhaj tarbawi. Manhaj nag weesu na université. Manhaj moom shaamil, dafa làmboo lépp, lépp a ngi ci biir manhaj. Sëñ Tuubaa ab manhaj la fi indi, ab système la nu fi indil, manhaj tarbawi xadimi boo xam ne xëy na nit ñu bare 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 xamuñu ko. Ndax sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor daf doon jàngale njàngaleem taalim taqlidi bi nga xamoon rek, mooy tëral rek jàng téere yi nga xam ne moom lañ fi baaxoo di ko jàng, mooy jàng alxuraan, jàng téere fiq yi, jàng ba egg si Cheikh Khalil, jàng naxu, jàng nangam, jàng nangam. Loolu mooy li nga xam ne mooy taalim taqlidi bi nga xam ne ñun moom lañ xamoon, moom la mag ñu jëkk ñi fi nekkoon itam xam. Waaye bi sëriñ bi dikkee moom dafa egsi tatwir, maanaam dafa egsi ne taalim boobu de lu baax la, am na solo, waaye nag taalim boo xam ne nag day nekk loo xam ne day mën a dox ci jamono ju nekk ak ci barab bu nekk, fi kulli zamanin wa fi kulli makaanin. Taalim boobu mooy man, loolu manhaj rek moo ko mën. Manhaj mooy loo xam ne mooy defar nit. École sax, école yi nga xam ne dañ leen di defar sax, boo defaree sa école ba noppi mën ngaa am sa programme, mais am programme taxul nga am manhaj. Ndax manhaj mooy nit kii may jàngal dama bëgg mu mel nangam. Waaw, dama bëgg kii comme ni ko tubaab yi, xam ngeen ni gis ngeen tubaab yi seen école yépp ñoom dañuy former nit, duñ jàngal nit kese. Maanaam duñ la jàngal rek nga xam am ay diplôme nangam nangam, déedéet. Dañ lay jàngal, mais dañ lay éducation ak jàngal lañ bañ nañ ko ba duñ ne wasiiru taalim, li ñu koy wax bariwut, ministre de l'enseignement, dañ naan ministre bi nga xam ne wasiiru tarbiya, wasiiru tarbiya wa taalim door ko andi, ministère de l'éducation bi yor yarub nit ñi la ñuy njëkk a wax, waaye duñ ne bi yor njàngaleem nit ñi, déedéet, bi yor yar bi, parce que yar bi mooy li nga xam ne mooy système bi, mooy li mooñ nit ki. Ndax bu fekkee yaa ngi jàngal nit, da nga war a xalaat ne waaw, kii de man nit kii may defar, damaa bëgg bu ëllëgee mu mel nangam, damaa bëgg mu mel nangam. Loolu moom la fi tubaab bi indi fii ci Sénégal, mooñee ko ñi jàngee ci système mu tubaab bi, ba nga xam ne ñoom système boobu rek lañ xam, xamuñu beneen. Defe nañ ne beneen système bu ñëw sax baaxul. Waaye gis ngeen système boobu faay yi ci nekk, ñi ko jàngee ba egg ci njobaxtan la yor ay diplôme yu kawe, taxut ñu yor jikko yi nga xamante ne tax na ñu nekk nit ñu mat sëkk. Njàng maa nga fa, diplôme yaa nga fa, waaye jikko yi nekku fa. Loolu nag Sëñ Tuubaa moom bi mu seetloo dafa gis ne ñaari jàng yépp, muy njàngum mi nga xam ne moo fi nekkoon bu njëkk, amutoon manhaj, njàng rek la woon, da ngay dem di tëral rek. Man ngaa dem ba jàng ba nekk aalim, waaye doo am taqwallah, doo am yar, doo am damir xay boo xamante ne da nga rus a def lu bon, da nga rus a wax lu bon, da nga rus sax di def loo xam ne nit ci boppam bu wéetoon ak bu ñàkkee wéet la yemale ci moom. Loolu manhaj moo koy def ci nit, waaye njàng kese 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 du ko def ci nit. Ñu bari nag moo tax buñ déggee ni Sëñ Tuubaa waxee woon bi mu nekkee Mbàkke Kajoor ni dañ maa digal tarbiyatu, at tarbiyatu bil himma, at tarbiyatu bil himma. Da ngeen di dégg ñu di ko wax, te ñoom tarbiya bil himma bi sax wallaay nit ñu baree bari dégguñu ko.
Ñu bare bari dinañ ko wax nii rek, waaye boo leen ko bëggoon a faram fàcceloo ba ñu xam ko dëgg dëgg dëgg, xamuñu ko. Ndax da ngay gis koo xam ne day jàpp ne tarbiya bil himma mooy rek koo xam ne dañ lay liggéeyloo, ngay bay, ngay sonn ci sa yaram, ngay nekk ci tool ya, ngay nàkk nangam, ñu di la tarbiya. Ñoom am na defe nañ ne loolu rek mooy tarbiya bil himma. Déedéet. Himma mooy lan? Baat bi lañ bëgg a war a xam. Baat bi lan lay firi? Himma mooy li tubaab di wax ambition. Mooy nit koo xam ne foo toll tey bu subaa nga bëgg ko weesu. Loolu mooy himma. Mooy nit koo xam ne foo toll tey jii, jàng nga ba am brevet, waaye nga ne ah doyut, naa jàng ba am baccalauréat. Jàng nga ba am bac ba nga ne ah naa jàng ba gën a def sama njàng licence. Boo ci eggee yaa ngay dem rek. Loolu nit ku am itte moo koy def. Ku amul himma doo def loolu. Ku amul himma da ngay gaaw a doylu. Loo am lu mu tuut tuut rek daal di gis sa bopp, jeex. Sëñ bi nag ne at tarbiyatu bil himma. Shaa'ir ba dafa wax ne wa bil himmati al ulyaai tarqa ila al ula, fa man kaana ala himmatan kaana azhara. Kooku firil nañu lan mooy himma. Wa bil himmati al ulyaai tarqa ila al ula, fa man kaana ala himmatan kaana azhara. Waaw, itte mooy escalier bi nga xam ne ci ngay jaar ba egg ca kaw. Waaw, itte itam ak mooy taxit nga dem ba raw sa nawle yépp, ba feeñ ci wàllu gu nekk, ci wàllu xam-xam wala wàllu yar wala wàllu nite. Loolu lu koy def ci nit, ittee koy def ci nit. Itte ju mel noonu nag la Sëñ Tuubaa doon wax. Itte ju lay jëme kanam, yuy tax nga gëm kanam, looloo taxoon muy wax. Xam ngeen ne doomu soxna yi fi nekkoon, mu fekkoon leen fi, seen itte woon mooy naa mokkal alxuraan rek. Am na ñoo xam ne ca la ñuy yem, bu ñu mokkale alxuraan dafa ne doy na, foofu la ñuy yem, duñ egg ci firi ko, duñ egg ci xam ko, seen itte foofu la yem. Am ñoo xam ne seen itte mooy naa jàng ba egg ci lawal ak sànni, li ñu daan wax lawal muy Cheikh Khalil, ñaari xaaj yi, bu ma ko jàngee sama xam-xam macha allah. Te xam ngeen ni téere yooyu muy ay yi nga xam ne mooy programme bi nga xam ne moo fi nekkoon ci jamono yooyu ci sunu mag ñi, macha allah, sunu mag ñi dañuy jàmbaar, Yàlla defal leen dégg, defal leen itam ñu nangu woon a jàng. Mais ñoom téere yi ñu daan jàng bariwul, téere yu néew a néew lañ daan jàng, waaye dañ ciy jëlee xam-xam bu bari. Dañ daan jàng téere yu néew, waaye bu ngeen gisee seen intaaj bi nga xam ne moom lañ def, li nga xam ne moom lañ intaaj bàyyi ko fi, boo ko xoolee ba noppi xool ci li nga xam ne moom lañ doon jàng ci jamono yooyu, dina la jaaxal sax nuñ ko war a mën a amee. Ndax booba doo weesu ci fiq, doo ci weesu xalil, doo ci weesu xalil. Bu dee ci naxwu doo weesu laxmiraar, doo ko ci weesu. Bu dee ci yeneen téere yi noonu, foofu lañ daan yem, mooy plafond bi nga xam ne mooy enseignement, mooy taalimul aali bi nga xamante ne ku ca egg jàpp nañ ne egg nga. Boo noppee xëy na da nga tafsir alxuraan, ñu tuddee la mufassir. Koo dégg ñu di ko tuddee mufassir ci Sénégal rek, maanaam ku jàngoon ba egg si foofu, ndax mag ñi bala ñoo mës a noppi ci seen njàng foog ñu firi alxuraan. Waaw, te lu am solo nag. Waaw, loolu mag ñi dañ ko daan def, ku ca mësaan egg nag foofa nga yem. Waaye booba ñiy wax ne Touba amut ay école, amut ay daara, ba kon nu ñuy defee université, loolu laa bëgg a leeral. Xamal leen ne Touba daara mosu fee ñàkk, ndax Touba ci boppam daara la. Sëñ Touba bi muy sañc dëkk bi daara la ko defoon, jubluwu ci woon ab dëkk kese. Waaw, waaw, dëkk la boo xam ne jàng ak jàngale kese moo taxoon mu def ko. Gis ngeen ba mu demee ba nga xam ne gis na ne njàng mi ak njàngale mi mi ngi bëgg a rax, ñeneen bëgg cee dugg, la fi jógee dem Jolof, ngir xam ne mbooloo mii fi egsi mënatuñoo ànd ak loolu, mënut a ànd ak jàng. Loolu nag kon loolu yàgg na lool. Sëñ Tuubaa ba mu jógee ngir taxawal lii muy taxawal, muy système bi mu doon def, moo tax mu nanguwutoon jaxasoo kenn. Fu muy nekk moom dong moo fay nekk, fu muy nekk moo ki taalibeem képp ñoo fay nekk, ngir bañ ñu jaxasoo ñeneen, Bay dugal ci seen bopp wala dugal ci seen xel leneen lu bokkut ak moom li mu leen di li muy def ci ñoom. Loolu moo taxoon mu sañ ci dëkk bi, moo taxoon mu sañ ci mu dem Jolof, moo taxoon itam dëkk yi mu sañ ci yëpp ngir doxal loolu ak defar nit ñu mel noonu. Loolu rek taxoon mu def ko. Loolu it mooy dox di dox di dox di dox ba egsi ci njabootam sëñ Modou Moustapha. Gis ngeen maam Thierno Birahim bi mu demee ci géej gi, moom la bàyyee doxin woowu muy jàngale. Sëñ Mor Diarra, sëñ Daam Abdourahmane Lo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk dafa amoon wet gum la féetale ci manhaj boobu nga xam ne moo ko taxoon a jóg nga di ko doxal. Sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ngi alxuraan ji, maam Thierno Birahim yor wàllu xam-xam bi ak mook sëñ Mor Diarra yor wàllu xam-xam bi, Cheikh Ibra Fall ak ñeneen ñi ci des itam yor wàllu tarbiya ak liggéey. Ndax manhaj dafa war a nekk saamil, war a nekk jàng rek. Da ngaa war a jàng, waaye da ngaa war a liggéey, da ngaa war a xam ni ñuy liggéeyee. Waaye jàng rek wut sa na nam xewe woon bu njëkk, jàng rek wut sa kaala daal di doonab sëriñ, daal di doonab sëñ daara, déedéet. Loolu sëñ moom buggeewu ko noonu. Dafa bëgg nga jàng ba am xam-xam. Ni sëñ Fallou waxoon, sëñ Fallou daanaka manhaj sëñ Tuubaa bi ci ñett ñaari kàddoom yooyu waxaale na ko ci biir, day wolof rek. Buñ ko tëggoon ci arab nga gis gaa yi fonk, buñ tëggoon wax ji ci arab rek nga gis ñépp fonk wax ji. Waaye nit ñi dañoo dem ba nga xam ne loo wax ci wolof kenn dootu ko jox xiima, ngir xaw a xeeb seen bopp tuuti. Li mu doon wax ne maam Thierno daf noo jàngal bañ ne ar, mu yarnu bañ ne nër, ak am solo ñaari kàddu yooyu. Jàngal ne ba jàngal nit ba mu ne ar, nga yar ko ba mu ne nër, ba mënatu la def lu bon. Loolu jàng rek du ko def de. Ñaar yi day ànd mu door sotti, tarbiya ak taalim. Ñaar yooyu la sëñ Fallou bëgg a wone. Kon loolu mooy manhaj sëñ Tuubaa. Manhaj boobu nag mooy dox, ndax gis ngeen ñu jëkk ñi nga xam ne jaaruñ ci manhaj boobu, ñooñu ñu ci bari bañ jàngee ba noppi gis dégg yéen di li nit ñi nekk ay xale, dégg ngeen liñ daan tuddee ay laawaa nag, liñ daan tuddee am po moomu, am polo mu doyoon waar, moo xam ne da ngay jàng alxuraan ba mën a alxuraan di ko tari, nga xam ne jekk nga ko côté bu ne, waaye da ngay watu wateef goo xam ne ku la gis da ngay mel ni mbërëm làmb, di sol nii mbëri làmb yi mel rek la kaang yi meloon. Waaw, di dem ci géew yi di takk yu kenn xamul, mel noo xam ne mënuñoo xalaat ne nit mën naa jàng Qur'an, téereb Yàlla bu am solo bii, jàng ko ba noppi mel nii. Kenn mënutoon a xalaat loolu. Buñ la waxee ni nga xamee ne lañ doon def. Kon nga xam ne ñooña wax dëgg Yàlla jàngoon nañu, waaye dégguñu woon jàng, dégguñu woon, yaruñ leen ci, tarbiyewuñ leen ci. Nga gis it ñoo xam ne dañuy jàng ba noppi wëlbatiku di borom yi xam-xam, ñu di leen tuddee sax ay fuqaha, waaye ñoo buuri àdduna yi ñooy ànd ci lépp lu ñuy def. Bu ñuy dañuy moyal di not nit ñi, di lekk seeni alal, di def lu leen neex, te ñoo fuqaha yi ñoo ànd, ñu nekk seen mufti, nekk seen mustasaar, di diisoo ak ñoom. Buñ noppee luñ nangu ci nit ñi séddoo ko ak ñoom. Loolu dafa ngeen ne lislaam, xam ngeen ne loolu du diine, loolu kenn xamul lu mu doon. Booba it loolu moo fi nekkoon. Yooyu yëpp nag sëñ bi da ko xool, seetlu ko ba xam ko dëgg-dëgg. Moo tax gis nañ ci ñi def ay thèse doctorat ci jamono yi yàgg nii, ñi ngi koy, bu ngeen xoolee da ngeen gis ne am na suñu mbokk bu nga xam ne dafa def benn thèse doctorat bu doy waar ci Sëñ Tuubaa. Boroom xam-xam la, docteur bu mag la, professeur université, wante analyse bi mu def moom ci lii may wax ni lu doy waar, ñëpp war nañ ko xoolaat, ndaxte thèse am boobu mu def tasaaroo na ci àdduna si, dem na ci université yi gën a mag ci monde àdduna si, ñi ngi koy jàng. Te bu fekkente ne joxuñ leen beneen version bu bokkut ak moom bi mu indi, booba la ñuy gëm. Moom version bi mu indi dafa doy waar. Himma ni mu ko ittee, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ne tarbiyatu bil himma, moom daf ko firee ni moom daal dafa dikk ci réew mi, seetlu ne nit ñi njàng mu jëkk mi amatul solo ci ñoom, njàng mi nga xam ne moo gën a kawe itam daanaka ñu bari mënuñ ca egg.
Mu fexe itam itte la ittewoo nit ñi dem leen liggéey rek, waaye njàng moom teg leen ko fee. Noonu la ko firee moom kooku suñu mbokk docteur boobu, ne Sëñ Tuubaa dafa fexe ba nit ñi daal dem leen liggéey te bàyyi jàng, bu ngeen liggéey ba noppi ngeen di joxe addiya, jeex na. Waaw, noonu la ko firee. Te wallahi xam na ne du noonu, xam na ne la Sëñ Tuubaa jublu ca loolu bokkut ak loolu. Waaye nag ki nga xam ne day jàng di gëstu di def recherche, waaye nga xam ne moom seetul kii, seetul dëgg, seetul leneen, li ko xelam jox rek lay def. Ah, bu ko neexee mu wax lu mu ko soob ba noppi, bu noppee ñu jox ko ci doctorat am, ah, ñu di ko woowee docteur. Waaye nag ñi ngi sant bu baax a baax sunu benn mbokk bu ñuy wax Moustapha Diop. Du Moustapha Diop kooku mi, kooku France sax la jàng. Gis nañ liggéey bu am solo bi ñu ciy def ci réseaux sociaux yi. Mi ngi jël thèse boobu di ko décortiquer benn par benn, la ca dul dëgg lépp mu di ko dindi, di ko teg, te di ko def ci xel mu rafet nag, xuloowul, parce que boroom xam-xam du xuloo, boroom xam-xam du xuloo, boroom xam-xam da ngay wax waxal lu la neex, waaye moom it buy wax ak yow ci xam-xam rek lay wax ak yow. Xam-xam jërul xuloo, ay dalail la rek, kenn ku ne preuve la. Xam-xam mooy dalil, li ngay wax am nga ci dalil, andi teg ñu gis. Yow it li nga koy dindee am nga dalil, teg ko mu gis, doy na, jërul xeex, jërul xuloo. Ñii boroom xam-xamam dañ xam li nga xam ne mooy dëgg ak li du dëgg. Bu ko defee moom gis nañu ni mu koy defee ci internet bi, wax dëgg yàlla am na solo lool lool. Moustapha Diop la tudd, ku man taxul sax ma xam ko, waaye gis naa maa ngi topp li muy bind, lu am solo la te boolewu ci xuloo. Loolu ma ci gën a neex nag, ndax borom xam-xam moom boo xuloo rek mu ne amatoo dalil. Waaw, xuloo kat mooy ku amul dalil. Boo demee di wax wax bu amatoo dalil moom xuloo rek nga cay teg mbaa saaga, te loolu yooyu du del dalil. Kon loolu mooy système mu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy boole liggéey ak tarbiya ak jàng ak xam-xam. Nga xam ne foo nekk rek nit ku mat sëkk, insaan bu mënoon am insaan kaamil, dañuy mën a wax ne kooku insaan kaamil, nit ku matagoo, ku manqué wul dara. Loolu ci la yar mboolem ñi mu àndaloon. Maam Cerno Birahim ci système boobu la génnee, sëñ Gaawaan système boobu la génnee, Cheikh Ibra Fall ci système boobu la génnee, mboolem sëñ Daam Abdourahman Lo ak njabootam gi yëpp ci système boobu lañ leen jàngale. Mu nekk boo xam ne nag laaj na mu dellu siwaat. Système boobu nag moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha jëlaat, mooy lii muy bëgg a def. Système mu sëñ Tuubaa boobu moom la fa bëgg fabaat, dundalaat ko, yeesalaat ko ba nga xamante ni ñi ko xamutoon danañ ko xam, ñi ko xamoon nit danañ ca mën a daal di gën a mën a wéy. Bu ngeen xoolee université bi ni ko sëñ bi tëralee, si lépp système, ndax laata université bi di fi ñëw ay école a ngi fi, Al Azhar mi ngi fi, di école Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu liggéey ci liggéey bu am solo. Ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoo àndoon ak moom ci liggéey boobu 1974 75 ba léegi, nekkoon fa jàngal fa ñu bare bare. Ñun de ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Fii ñuy wax ndax di santit sëñ Maam Moor bi nga xam ne tey moo ko wut. Waaye day école ngoog boo xam ne liñ ci daj mu door a egsi fii day na waar, metti na lool, ndax dafa sori ba noppi, te booba nit ñi xamuñ luy jàng. Waaw, booba Touba jàng tumuranke na fii lool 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 lool. Bu ñu mësaan gis nit kuy jàng sax di jàngi, daf leen di jaaxal daal, nit ku bëgg a féetewoo wàllu jàng rek, liggéey woo bayi woo lu may ne da ngay jàng, loolu daf leen daan jaaxal. Nun ñuy jàngale itam ñu jaaxal leen. Booba xam-xam tumurànke na ci dëkk bi loolu, ku la gis ngay jàng sax dama koy jaaxal. Ah waaw, yow sëñ bi ci lii rek nga bëgg a nekk, ah doy na war lool, waaye nga sëgg rek jàll. Waaw, bu loolu amutoon tey école sëñ Cheikh Mbacke nekk nii Gaynde Fatma, macha allah, liggéey fi liggéey bu rëy moom itam boo xam ne kenn mënu ko seet.
Éco daara Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk nee ca Daaru Minam ak ci Njaareem ak fépp foofu dem. Daara yooyu ak yeneen daara yi nga xam ne ay majalis lañ, rawatina daara ji nga xam ne ñun ñëpp ci lañ génne, muy ji Daarul Maarif bii nekk ci jumaa ji. Gaa yi ngeen gis fi yëpp ñuy soow ak gaa yi soow bay weddi sax tasawuf, di weddi mag ñi, wallaay dañoo fayut bor bu rek, waaye ñoom ñëpp suñuy, waaye fii lañ doon, fii lañ jànge ñoom ñëpp, gaa yi yëpp, ñoom ñoo ñëpp fii lañ génne. Waaw, fii lañ jàngee seen primaire, fii lañ jàngee seen lépp ba génn bitim réew, wëlbatiku di saaga seeni sëriñ ya leen jàngaloon. Ah, wax dëgg Yàlla day jàng ba noppi di saaga sa sëriñ bala jàngaloon de, loolu de wax dëgg Yàlla du xam-xam. Moo tax xam-xam bu àndut ak yar, ah, noonu lay mel. Am na benn boroom xam-xam boo xam ne dañ ko laaj ne ko waaw, Ibnu Taymiyata, Ibnu Taymiyata lu tax mu moom loo xalaat ci moom? Mu ne ah, Ibnu Taymiyata day ku am xel la, insaan zaki, ku yeewu la, Yàlla may na ko xel mu nga xam ne may ko nit ñu bari benn, waaye insaan, waaye muttali, li mu yër, li mu jàng bari na lool, jàng na loolu jeex, ku jàng la, waaye ku naqari deret la woon, waaye nag daa amutoon kilifa, looloo ko teg li ko dal. Waaw, moom daa mus am sëriñ. Ibnu Taymiya amul sëriñ, laa cheikha lahu, laa cheikha. Mu ne loolu li ko dal lépp looloo ko teg. Nit moom il faut mu am cheikh. Ulamaa yëpp demal ba ci imam Malik ak ñëpp, ku ci ne boo demee ci siira mu wax la ñaata sëriñ la am. Imam Malik li mu lay wax ci ne moom la am ci ay sëriñ, bu ñu la ko doon wax da lay jaaxal. Bu ñu la waxee Shafii yi ñaata la am ci ay sëriñ, kenn xamu nu mu toll. Imam Ahmad bu ñu la waxee ñu am ci sëriñ, kenn xamu nu mu toll. Mais Ibnu Taymiyata ay sëriñam daanaka kenn nu xamu, moom moo doon liiral boppam rek. Yàlla dimbali na ko nag muy mu nekk insaan muttali. Te nag mu ne nag ñàkk gi ñàkk kilifa, amul sëriñ, looloo ko teg li ko daal. Te nag yoonu lislaam daa munta ñàkk nga am kilifa goo xam ne danaan la tegal sa tànk fii, loolu munta ñàkk. Waaw, kon loolu nee na lu ko dal moo ko ko teg. Ba moo tax nag yéen xale yii nga xam ne yéen a ngi góorgóorlu di jàng, ah, na ngeen fexe ba tarxiis yi seeni moroom tarxiis ba dugg ci luñ xamut, Yàlla na leen ci Yàlla musal. Ndax nun dey xale yi jàngaloon fii ci Ndaam dañ ñuy saaga léegi. Waaw, waaw, buñ dajee ak nun dañ ñuy saaga, di dañuy bind sax di ñu wax lu leen neex te duñ ne waaw. Damaa dem Arabie Saoudite, daje fa ak lenn ci xale yooyu yoo xam ne ñoo leen jàngal fii ba ñu am brevet, ñu lijjantil leen bourse ñu dem. Wallaay ndeysaan, bañ dajee ak ñoom foofa, ñu mel ni daal koo xam ne mosuñoo jaar ci kenn, di wax wax yu xaw a doy waar. Am na ci ñoo xam ne waxtaan na ma ak ñoom ba tontu leen, waaye tontu yi jërul ma di ko indi fi. Waaye loolu dafa bari, mi ngi tasaaroo léegi ci réew mi, di fi bëgg a tasaaroo. Li tax nag ñun ñi nga xam ne ay mag lañu di ko faral di wax, mënuñu ko ñàkk a wax parce que suñu masuliya la. Weeruñu kenn, reeteetuñu kenn, waaye nag saaxa bi nag ñëpp a ko moom. Ku ne waroon ngaa mën a nekk ci saaxa bi yow, bu fekkee li nga gëm nga di ko doxal, kenn du la wax dara. Waaye nag egg ci di ŋàññi ay kilifa yoo xam ne yow gannaaw bu Yàlla wée boo jàngee ñoom, dama ne la bu Azhar amutoon tey jii, Mahad Cheikh Ahmadou Mbacké amut, bu Cheikh Muntaxa amut, jàngukaay yi woon Tuubaa gi amut, gaa yooyu kenn du leen xam. Fii rek lañ jaar, mooy seen base. Biñ fi jaaree ba noppi sax dootuñu ko tudd, bu ñuy wax seen biographie sax duñu ko bind, ngir ragal nañ ñi nga xam ne ñooy seen suyuux ya nekk fële, masaayix yooyu nga xam ne ni ma leen xamee nii, ni laa leen xamee ñoom ñëpp.
Man Cheikh Abdou Aziz Bun Baaz sama xarit la woon, dama daan toog ak moom, bokk ak moom añ, bokk ak moom ndékki, bokk ak moom dem julli ci jumaa ji. Te kooku mooy mufti al mamlaka ci jamonoom. Daarul Ifta mooy ki nga xam ne lépp moo ko yor. Waaw, waaye ñoo ñëpp tey jii ñi formation bi nga xam ne moo am, yéen ñi ay xale di jàng seen téere, gis ngeen ko. Nun bañu ñu, dañoo bëgg kuy jàng lépp. Xam-xam loo mën a xam rek xamal, ubbil sa bopp pour mën a xam lépp loo mën a xam xamal. Waaye nag na nga am mabda, na nga am loo gëm ba noppi. Bu boobaa loo bëgg a jàng da nga ko jàng. Boo amul mabda nag, bu fekkente ne yow lu ne ngay jàng, lu dikk yóbbaale la, yow yóbbu la day yomb lool, iqnaa la day yomb lool, convaincre la day yomb lool, ndax li nga xam daa bariwul, li nga xam dafa bariwul. Te ñoom am nañ moyen boo xam ne mooy yoo xam ne ñun amuñu ko. Internet yi tey bu ngeen ko ubbi woon, li ëpp ci internet yi ñoom ñoo ko moom, parce que dañoo am xaalis, pétrole bi ñoo bari xaalis lool. Téere yi ëpp ci àdduna si ñoo ko moom, parce que seeni matbaat lañ yor, ay imprimerie yoo xam ne par ay malaayiin minal kutub lañ koy def di ko tawsiix majjaanan fil aalam. Ñun amuñu yooyu moyen, amuñu ko. Buñ ko amoon dañ koy def. Am ay nit yu ñuy fay xaalis bu bari, te xaalis yi dañoo bëgg xaalis. Bari na koo xam ne sax mi ngi lay wax ne man gëm naa leen, waaye gëmu leen, xaalis bi la gëm, xaalis bi dong la gëm. Waaye ñoom boo jaxasoo ak ñoom doo mënoo leen a gëm. Waaw, mënoo leen a gëm. Ñun suñuy doom yëpp, suñu xale yi su bari fa lañ jàngee, waaye nag Yàlla dimbale na leen, surtout waa Touba, xale yi dëkk Touba. Bari na fi ñoo xam ne ci njëlbeen gi jàngee nañ foofu, mais alhamdulilahi rabbil alamin, jàng nañ ba dellu si waat, ñi ci ëpp taasiruñ ci ñoom dara, benn taasir defuñ ko ci ñoom. Alhamdulilah, mën naa leen tudd seen tur ñoom ñëpp fii, xam naa leen. Waaye loolu itam bu ngeen gisee ñu di ci taxaw tuuti, mooy nag dafa nekk mbir mu am solo moo xam ne war nañ ci di ci war nañ cee wax, ndax it dañ nu bëgg a def ñun ab pépinière rek. Gis nañ loolu, man dama koy wax ñëpp ne leen ñoom gaa ñi liñ ñu bëgg a def mooy li ñuy wax pépinière. Baykat yi li ñuy wax pépinière mooy fexeel ba jëmbatal ma ba mu seqi ba taxaw rek, bu ma dikkee buddi yóbbu sama tool, man defaral ko sama bopp ni ma ko bëggee. Loolu la ñuy def xale yi fi mu ne, loolu la ñuy def. Ñoo yaa leen di jàngal ci sa daara, jàngal leen ci école yi, jàngal leen fépp ba ñu xam, ñu wëlbati ko jël leen fab leneen def ci seen bopp ba yow dootuñu la bëgg a xool. Loolu moo bari lool, moom lañ ñuy def. Loolu nag ñu ngi dénk sunu doom yi, sunu jarbaat yi, sunu sët yi, xale yi jàng nañu xàmmee te xam ne lii fi ne ba egsi fii, ba ngeen jàngee fii ba egsi fii, ah loolu day lu am solo la, lu mat a téye la, fondement bu mat a téye la, boo xam ne mutta sàggane. Waaye kuy def lu bees lu dikk nga dem, doo sax fenn. Kon loolu itam système la moom itam boo xam ne ñoom dañoo am seen système ñoom itam. Waaye système bii nga xam ne moom la fi Sëñ Tuubaa teg muy dox, système boobu gis ngeen ñi ci génnee niñ mel. Waaw, dama ne kan moo gën a tekki nit koo xam ne boo da nga dañ lay jàngal ba noppi nga jàngal mbooloo, boo noppee sañ ci ay dëkk, sos ay daara, ay ulama di ca génne, même boo génne nekkatut ci àdduna sax ñu di ca génne. Loolu sunu mag ñi noonu lañ ñu def, jàngal nu ba bisu tey jii njàng moom mi ngi continuer di wéy. Kon boobu doxalin, manhaj boobu moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha bëgg a yeesalaat, bëgg ko dundalaat ci jàngukaay bii nga xamante ne yàlla na ko Yàlla eggal ak jàmm. Ah, ki doon def woy yi léegi, sëriñ nu mu tuddati, wax na ci wax ju am solo. Li mu wax dëgg la, bu sottee ak jàmm dina dindi lu baree bari ci lu réer ak réer gu réer rëy fii. Nit ñu baree bari danañ gindiku, danañ yeew, danañ xam. Te loolu bu amee rek li ci des lépp incha Allah dana jeex tàkk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ànd ko xale yi, ñun xam nañ loolu, xam nañ li mu def noonu, ñun xam nañ xëyma bu baax. Waaw, kon loolu yal na ko Yàlla dëgëral moom sëñ Bousso suñu doom boobu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, gis nañ liggéeyam, waaye na jëm kanam rek, na dox rek, fa mu jëm insha Allahu taala dina fa egg. Na xam ne ñii xool te bëgg mbir yi jëm kanam ñi ngi koy xool, te it duñ yem ci xool ko de, dañ koy jàppale ji incha Allah loolu. Waaye yéen ñii itam ñi ngi leen di gën a soññ, ngeen gën a góorgóorlu. Bu leen jógee foofa rek dem feneen, dugg ci université yi. Ah, université yi nag lu ne nga fa, université moom lépp fa ne, lépp fa ne. Gaa yoo xam ne gëmuñ Yàlla, ñoo xamante ne dégg nga gëmuñu lenn, ay matérialiste lañ, ay athée, lépp nga fa. Ñu baax lool, ñu mel neneen lool ma nga fa. Te nag université daa mën a jeexital ci boppam nit. Bari na ko am ay xalaat yu yees ci université nga ko jëlee. Waaw, ndax day barabu xam-xam, bis bu set nga gis loo mus a gis, bis bu set nga dégg loo mus a dégg. Te dañoo am fit seen yoon, amul luñ ñemewut wax foofu, dafa libre, ku mu neex nga wax sa xalaat, loo bëgg a wax da nga ko wax. Waaye na ngeen fexe ba li ngeen jàppoon ba egg fa bu leen ko bàyyi. Waaw, la ngeen jàppoon ba egg si foofu bu leen ko bàyyi mukk. Wa ma zalik, yàlla na leen Yàlla barkeel, barkeel li ngeen jàng ba ngeen demaat ba eggaat ba dellu siwaat sax yoraat liggéey yi, yéen lañ ci yaakaar. Waaw, liggéey yi ñu ngi anaal nii yéen a ko moom, mag ñi passé nañ, ñun passé nañ, yéen a moom li ñu fi def yëpp yéen a ko moom. Waaw, bu ngeen góorgóorloo ëllëg yéen lañ ko fi defal, boo liggéey yéen a ko moom. Waaw, yéen a ko moom de. Waaw, yal na leen Yàlla dimbale ba ngeen egg foofa ba dikk saytuwaat loolu, yoraat ko. Waaw, ñoo ngi gën a gërëmaat nag sëñ Bousso ci taxawaay boobu mu def ba yéen ñii ngeen def ko. Na ngeen fexe nag yéen it na ngeen jàpp école ba, daara ji téye leen ko. Si nga daara nag dongo ba ci jàngee rek xam valeur. Waaw, dongo bu jàngee ci daara ba génn moom rek moo xam valeur daara ji. Yéen it da ngeen di fexe ba téye ci daara ji nag, nii école sëñ Cheikh Mbacke def ak école sëñ Mourtala, macha Allah, am na fi ay xale yoo xam ne ci école bi lañ génne, waaye ñoom ñëpp dañoo téyewaat ci jàngukaay bi, téyewaat ci école boobu. Bari na lu ngeen fi gis te ñoom ñoo ko fa def. Kon loolu yéen itam am leen yéene jooju, am xalaat boobu fu ngeen mën a nekk. Waaw, yal na leen Yàlla jàppale. Salaamaaleykum. Suñu jàngukaay bi, daara sama daara ji, ñoom it gis naa leen, ñëw nañ ci sànq. Man daara ji bi ma koy sos booba du ak man sax, waaye yéene la, yéene rek. Mi ngi war a am 10 at ak nangam fi mu léegi, waaye alhamdulilah rabbil alamin, sant naa ci ndax njaboot gi dem nañ bitim réew jàngi ñibbisi, tey ñoo ko yor ba man daanaka dem di leen seeti rek laa ciy def. Xale yu bari génne nañ ci, am na ñu nga xam ne tey ñu ngi université Dakar boobu di def pharmacie, ay médecin lañ. Koo xam ne ñaar ñoo xam ne kii médecin médecine lay def, kenn ki pharmacie lay def, te ñoom ñëpp fii lañ jàngee A ak B, fii ci école bi ci lañ ko jàngee. Ñenn ñi am nañ seen brevet, ñenn ñi ren jii lañ def seen brevet, ñenn ñi dañoo dem anticiper dem defi baccalauréat, te am na ci ñu am. Kon daara jooju itam ñi ngi xam le ne li ko tax a jóg weesuwut dimbale sunu doom yeeg sunu sët yeeg sunu jarbaat yi ba ñu jàng, ndax njàng mooy lépp. Waaye wutuñ ci alal, wutuñ ci dërëm, wutuñ ci dara. Liñ ci wut lépp mooy ngërëmal Yàlla ak ëllëg ki si biir sunu njaboot googu jàng, waaye wutuñ ci dara. Kon ñoom itam ak ñi nga xam ne ñoo leen di taxaw ak professeur yaag ñëpp, ñi ngi leen di gërëm. Muy te école Tafsir Mbacké Ndoumbé, at mu jot ñu am résultat yu baax yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñi ngi ciy gërëm bu ñi ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax, te ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam, gën a yokk. Salaamaaleykum.
Tubaarkàlla.